Yéen ñi may seetaan, maa ngi tudd Adja Fatou Pouye, dëkk village bu ñu naan Mbir Jaam, quartier Pouyène, nekk conseiller municipal ci mairie Kër Moussa, nekk sama deuxième mandat, yore commission santé ak action sociale. Waaw, ci partenaires yi dinaa ci lim kenn koo xam ne moo mujjee rek ci Tabaski bi, muy Gazal, société Sika Sa mi xam ne moo ñu jàppale woon ci Korité bi, jàppale waat ñu ci Tabaski bi. Waaye du ren rek la ko def, ndax daaw def na lu mel noonu ci Korité bi. Ren mu ne du ma yem ci Korité bi, defaat Korité, defaat Tabaski. Gazal dañ koy gërëm di ko sant. Buy ñëw ay kitam lay indi, maanaam carton yoo xam ne kumpa lay doon, ndax loo gis ci àddina bi rek boo koy defar muy ci côté social dafa war a nekk kumpa, te kumpa boobu lay indaale ci mairie bi. Bu ko indee nag, ñun bu ñu en tant que commission santé action sociale, ñi nga xam ne néew doole yi, handicapé yi, kit yooyu ci ñoom lay jëm. Ndax social, boo ne social rek sutura lay àndal, ndax ki am jafe-jafeem nga ñëw indi ko carton boo xam ne bu ko ubbee aajom bi faju. Léegi loolu sutura la, moom nu mu koy defee ci sutura, ñun noonu lañ koy defee ci sutura.
Macha Allah, laay maa ngi lay delloo ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi may seetaan ñëpp. Gis ñu ngi dégg, mais yooyu vidéo moom, wax dëgg Yàlla, ah man de jaaxal na ma, parce que ñoom li am ak li ñu wax bokkul, parce que yow am nga loo ci jël te lu bari yow yaa ngi koy jël nga ko, lu bari gis nga ko. Dëgg Yàlla nag itam information boo koy joxee na nga koy teg fu leer. Loolu moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko ci nit ñi, te kon askan wi dañuy seetaan, dañuy déglu, bëgg nañ lu mu ciy doon nay leer.
En tant que commission santé action sociale, dafa am nu mu ñuy liggéeyee. Dañuy liggéey ak chef de village, am kuréel bi xam ne mu ngi fi woon te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mooy ki ko jiitool mu Matar Diop, mu dëddu àddina. Kooku dafa amoon dynamisme moo xam ne ñëpp la ñu xam, maanaam handicapé yi nekk ci commune bi. Def nañu benn liggéey boo xam ne bu mucc ayib, boo xam ne ak rëkkaloog chef de village bi ak conseil yi, xam nañu handicapé yi nekk ci village bi ak ñu di doole yi. Noonu la ñu doon liggéey nag, ci sens boobu la ñu leen liggéeyee. Handicapé boo xam ne amul tànk, nga jëlee ko dëkk ak dëkk mu ñëw ci mairie bi, day metti, ndax ci Korité bi dañ leen indi woon fii. Vraiment mu nekkoon lu rafet, waaye nag lu metti, ndax dañoo déplacé ñi, dañ leen luyeel oto ñu ñëw ba fii, mu nekkoon lu metti. Ren nag bu Tabaski bi jàmpee, ñun dañoo oo ay responsable, au chef de village yi, wax ak ñoom, kit yooyu fekk si leen seen dëkk. Kit yi dina am ceeb boo xam ne mooy kilo 1000 francs bi, muy ceeb bu dijje bi, dañ ci am 5 kilos, am litre dëwlin, am potu tamaate, am paquet suukar, am ñaari paquet macaroni ak meew. Daaw Korité, kooru daaw bi l'écran la ñu joxe woon, Korité bi ñu joxe Sofia, Tabaski bi ñu joxe Bridel, meew en poudre.
Parce que man jot naa ci, man Bridel laa jot, te yow kii nga ko nu mu tudd, gis nga ko, jox nañ ko ñi ñu ko war a jox, jaaral nañ ko fi ñu ko war a jaar. Ki yàq nag mënoo koo teree muy yàq. Waaw, ki lay ki la ki ngay kiy daw, ki yow miy daw, ki lay jot mënu laa jotee leen dul ay wax, da ngay bàyyi muy wax rek. Waaye moom wax dëgg Yàlla leer na nañ, lu ci bari yow jël nga ko, ñun teg nañ ci suñuy bët. Am na solo parce que yemul fii rek, 37 villages yëpp la, ñëpp lañ ci dugal. Maire bi moom dañuy jiital ci nuyoo bi monsieur le maire, di ci teg madame le maire ak conseil yëpp, di leen nuyu bu baax.
Ñun balaa ñu doon def dara sax, moom la ñu waroon sant gërëm ko, ndax monsieur le maire tan xamul kenn, muy ci côté social bi, muy partenaire bi koy indil, bokkul ak lu muy joxe. Ñoom de comme monsieur le maire la, lépp lu xam ne monsieur le maire war na koo def te monsieur le maire nekk fi, dañ koy def, rawatina madame le maire mi xam ne moo sës ci moom ak conseil yu mel ni xam ne ñu ñoo ànd ak monsieur le maire di liggéey daal. Lépp loo xam ne dem na ci xam ndimbal ak jàppale, ci poosam day tibb joxe. Kon kooku bu gisee ku xam ne ko ci jàppale, dañ ko ci sant di ko gërëm, di gërëm monsieur le maire une fois encore, na xam ne population Kër Moussa 36 villages la. Pour motale 36 villages tamit, wax dëgg Yàlla, lii keneen moo mën cee jàpp rek, waaye benn partenaire rek doyul. Kon nag yeneen partenaire ni ñu ñëw jàpp si liggéey bi daal, mu gën a am jëm kanam.
Seen taxawaay rafet na, bu ñu geestu nag seen ginnaaw, parce que moom ki lay yàqal moom day yàq rek, mais Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek ba li ñuy wax rek ñu bañ koo gis, mais leer na naa ñi moom. Fii ñu ngi fi woo ay jeunes di leen waa Dangote ñëw nañ fi, dëgg Yàlla jeunes yëpp ñu bëri bindu nañ fii, te loolu muy acte bu rafet. Bu leen neexoon di tànn ay nit ñu fi ñu teg seen tànk moom foofu la, buñ ko teggi, macha Allah.